Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nekk ci Hurrasul Irada bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokk yi nekk ci Xum TV bi itam ñu ngi leen di nuyu. Mbokk yi nekk ci Ahlul Bayti TV itam ñu ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Léegi nag dañuy dem ci xabaaru Afrique. Xabaaru Afrique yi nag dana ñeel Mali, Sénégal, Mauritanie, Burkina Faso. Xibaar yi nga xam ne moom la ñuy njëkkee mooy xibaaru Mali, Mauritanie, Sénégal. Xam ngeen ne lu jiitu 4 at ci ginnaaw daana wax ne si ndax ak jaan dañu doon xeex ca kaw puj ba, mbott nekk ca taatu ndaala di wax ne ate leen jaan ak si ndax mi xeex ci biir puj bi, loolu wóorul. Kenn faale wu ko. Mu dem ca nag ne ko nag ateel, mu ne ko sama yoon nekku ci. Mu dem ca mbaam, mbaam ne ko sama yoon nekku ci. Mu dem ca fas, fas ne ko sama yoon nekku ci. Mu dem ca xar, xar ne ko sama yoon nekku ci. Mu ne kon maa ngi dem toog ci taatu ndaala déglu ba xam lan mooy xew. Mosoon naa leen ko nettali, waaye foofu mujj xam ngeen ko. Mbott ma waxoon rek mucc, waaye ba ñu xeexee ba daanu ca taal ba, daw yi gàtte ko yóbbaale xel yi néeg ba jàpp ñu dee. Yaayu boroom kër ga nekk ca néeg ba dee. Lañu njëkk a def mooy xar lañu añe keroog ba njaal mu bees ma ñëwee war fas di ko tàggee ji, mu daw ba dee. Ñii sëfee mbaam matt mañ nara dëje soxna sa mu tooy ca dee. Bisab dëj ba ñu dëje nag wa, mbott des ca kër ga. Ne waxoon naa leen ne ay du yem ci boppam boroom, wax leen ci jaan ak si ndax mi xeex ci ko puj bi ngeen të. Loolu bu ngeen fàttali ko, masoon naa leen ko fee net waxal ba noppi. Ma ne leen am na ay façon ethnie yoo xam ne dañoo dajaloo di tuddoo diine islam te suuf la ñuy xeex. Léegi nag Mali ba nga xamee ne Kadhafi génn na àddina, affaire yi tasaaroo, sanguinaire yi nekkoon foofu yëpp ànd ak seeni armée tasaaroo dugg ci Afrique. Ñee ñoo dugg Mali, ñi dugg ci fi ñuy wax Niger. Léegi sarale nañ ba yegg Burkina Faso. Booba Sénégal ak Mauritanie ñoo ngi rafet njort. Ñu dem ba ñu tàmbalee menacé Mauritanie, Sénégal des ci di rafet njort. Léegi nag xibaar yaa ngi gën a leer. Li xibaar yi gën a leere mooy gaa yi nekkatuñ ci centre Mali bi rek, léegi ñu ngi wàcc si, maanaam newuñ ci digg Mali, maanaam nekkuñ ca penku Mali, léegi ñu ngi wàcc si jëm si ci côté bi nga xam ne moo di Mauritanie ak Sénégal, ci région Mali bi ñuy wax Xaay. Gënuma leen a dégg ay tubaab, dégg ngeen li waa ji di wax. Ginnaaw ba mu nuyoo ne nañ ko tapoteel ba noppi, moom dafa wax ne ana lañ lañuy waxtaane tey. Ñu ne li ñuy waxtaane tey mooy jihadiste yi nga xam ne ñoo ngi tuddee seen bopp Ansaarul Islam wal Muslimin, muy ñiy dimbale islam ak jullit ñi. Yematuñu léegi ca digg Mali, waaye léegi wàcc si nañu ba ñëw ci sawub Mali, maanaam ñëw nañ ci entre Sénégal ak Mauritanie.
Basé au Sénégal, a publié un rapport alarmant. Selon ce rapport, les actions du JNIM ont augmenté de façon exponentielle dans l'ouest du Mali. En seulement quelques années, le nombre d'attaques a été multiplié par 7. Ces attaques ciblent principalement les forces de sécurité maliennes, mais pas seulement. Elles visent aussi des civils, des leaders religieux, et perturbent gravement la vie économique locale.
Nee na ñooñu nga xam ne ñoo ngi tuddi seen bopp sinim, ci gàttal ñoom Yematuñu ca centre Mali ba, léegi dañoo ñëw dugg si ci sawub Mali bi, ci région xaay bi nag mooy sawub Mali bi. Bu njëkk dañoo yemoon ci attaqué ay soldats ñu xeex ak ñoom. Léegi nag yematuñ ci attaqué ay soldats di xeex ak ñoom, waaye dañoo dugg dëkk ci attaqué population bi. Population boobu ñuy attaqué bokk na ci ñi nga xam ne ay guide religieux lañu, di ay sëriñ, ñu leen di jàpp di kidnappé, li ca laaj xaalis ak yu demee noonu. Ndax foofu la ñu yem? Déedéet, ñu continuer déglu ko.
Prenons l'exemple de Melk. En février dernier, trois soldats maliens y ont perdu la vie à cause d'une attaque du JNIM. Et ce n'est qu'un exemple parmi tant d'autres. Les mines artisanales, les embuscades et les enlèvements deviennent de plus en plus fréquents. Le JNIM ne se limite pas aux attaques armées. Il cherche aussi à contrôler les territoires en imposant des taxes illégales et en diffusant ses idéologies extrémistes à travers
Nee na ci weer yi ñu passé rek, ñoom attaqué nañu ay attaques yoo xam ne rey nañ ci ñetti soldats yi Mali. Ñaareel ba itam yematuñu ci loolu, waaye léegi ñi ngi bëgg a occuper ay territoire yoo xam ne ay civil ñoo ci dëkk, ñu bëgg a imposer dëkk yooyu seeni taxi, di leen fay ko ay impôt ko di ci dajale xaalis yoo xam ne ci lañ mën a jënde armée pour taxawal seen gouvernement, jàkkaarloog yeneen gouvernement bi di gouvernement yi di xeex. Yemuñu ci itam, ñoo ngi leen di indil seen idéologie yi nga xam ne mooy idéologie djihadiste, di ko sol ci population yooyu nga xam ne ñoom la ñuy jima coloniser, ñoom la ñuy jima foqar ci gouvernement malien bi nga xam ne moo jiite woon réew ma.
Idéologies extrémistes à travers des prêches. Cela rappelle ce qui s'est déjà produit dans le centre du Mali, où de nombreuses zones sont aujourd'hui sous influence djihadiste. Le problème, c'est que cette dynamique ne s'arrête pas aux frontières du Mali. En s'implantant solidement dans la région de Kayes, les djihadistes se rapprochent dangereusement du Sénégal et de la Mauritanie. Ils infiltrent même certaines activités économiques de ces pays, ce qui leur permet de financer leurs opérations. Cette stratégie
Loolu ñu ngi ko doon def ca centre ba ca biir Mali, di jaar ci média yi di jiima influencer population malienne bi ngir di leen sol ay idéologie yi nga xam ne ñoom la ñu gëm ñoom. Yemunu nag loolu ci loolu rek, léegi ñu ngi wàcc si nag, jóge ca centre ba jëm ci sow Mali, dem ci région bi ñuy wax Kaay, mooy xaay. Xaay googu ñu bëgg a occupé nag, buñ ko xasee occupé léegi danañ dagg diggante Mali ak Mauritanie, daañu dagg diggante Mali ak Sénégal, danañ dog yoon woowu nga xam ne mooy jógee Sénégal jëm Mali te di ci yenn seen bagage yi di yóbbu. Su ko defee dinañ def ñaari mbir. Benn bi mooy dinañu isolé capitale bi di Bamako ba dootu mën a jotante ak yeneen dëkk yi nga xam ne mooy Sénégal ak Mauritanie. Ñaareel ba itam danañ mën a imposer population yi nekk foofu, man leen di sol li nga xam ne mooy seen ngëm-ngëm ñoom. Ñetteel ba itam daañu mën a teg foofu ay impôt ngir mën a dajale xaalis bu ñu mën a attaquer di gën a xeex. Ñeent juróomeel ba moo di daañu influencer jeunesse bi nekk foofu yépp, def leen ay jihadiste ñu ànd ak ñoom.
Leurs opérations. Cette stratégie est bien pensée. En perturbant la route qui relie Bamako à Kayes et au Sénégal, le JNIM veut isoler Bamako, la capitale malienne. Bamako dépend énormément de cette route pour son approvisionnement. Si la capitale est isolée, le gouvernement malien sera encore plus affaibli. C'est donc une menace à moyen et long terme, pas seulement pour le Mali mais pour toute la sous-région. Le Sénégal et la Mauritanie ne sont pas à l'abri. D'ailleurs, le Timbuktu Institute avertit que les djihadistes pourraient bientôt essayer de recruter dans ces pays, en profitant des problèmes économiques et des tensions sociales.
Mu ngoogu, loolu laa doon wax léegi, foofu na ko wax ci tubaab. Nee na pexe yooyu nga xam ne moom la ñuy fexe nag ci bëgg a dagg xaay, wër ko ndombo, wër ndombo Bamako. Buñ ko defee da xam ngeen ne tali bii romb Gandigal di route nationale numéro 1, Noonu la jaar dem Tambacounda, noonu la jaar dem Kidira, Koussanar ak Kidira ba dem ba Xaay. Xaay nag ci Mali la nekk, waaye tali boobu moo jokkale diggante Bamako ak Xaay, moo jokkale diggante Xaay ak Sénégal. Te léegi bu ñu daggee diggante boobu rek, benn danañu jiima niiwal doole li nga xam ne moo di Bamako di capital ba, waaye itam nag dinañu indil ay problème Mauritanie ak Sénégal, te du ci yem, sous-région bi yëpp ñooy mujj am problème, ndax daañu jiima influencer jeunesse bi ngir bëgg a ànd ak ñoom ci loolu ñu nekk. Ñaareel bi itam daañu am population buñ xas ilif. Ñetteel bi mooy daañ leen teg ay taxi ngir mën ci jëlee xaalis, du ñem ci teg ay taxi. Ñoom lu nekk ca ñaga ca nangu gétti nag yi yóbboog, nangu gétti xar yeeg, karata yi, kar oto yi nangu ak alali jàmbur yeeg, lu nekk dañ koy def. Maanaam daal jihadiste addo ale kalpe daal moom la ñuy def. Xaw ma nag loolu dana sotti am déet, waaye ñi ngi tirer attention wu Mauritanie, di tirer attention wu Sénégal, ci xamal leen ne waxoon naa ko, dinaa ko waxati, maa ngi koy waxati. Am na askan woo xam ne ñoom li ñu gëm mooy dëkk boo dem ci Afrique noo nga fa, kon Afrique noo ko moom. Loolu mooy seen ngëm-ngëm, ñu wax ko ak ñi ñàkk ko wax mooyem. Ah, xam naa ne nag sol nañ mbubbam diine ngir gis nañ ne ci turu diine lañ mën a jaare pour am li ñu bëgg, waaye mënuñu ko jaare feneen. Ah, duma dugg nag ci histoire ndax day sulli ay góom yu yàgg, waaye loolu du ñoom ñoo ko njëkkoon a jiim. Déedéet, ñoom ñu ko ñu woon a jiim loolu de. Amoon na fi ñeneen ñu bokkoon ci seen askan ñoo xam ne bëggoon nañoo lare Mauritanie, lare Sénégal, lare Mali, lare Guinée, lare Niger, ba dem Nigéria doon ko jiim, waaye dañ leen a mujj freiné. Ah, fala mbir ma yem. Waaye gëw ma ne ñii danañ niroo ak ñooña, ndax ñooña dañoo amuloon ak jokkaloo gu yomb. Ñii nag dañoo mën a jokkaloo ñi ñu bokkal pas-pas ak fu ñu mën a nekk. Kon loolu Sénégal am na ci responsabilité, Mauritanie am na ci responsabilité, Gambie sax am na ci responsabilité, Guinée am na ci responsabilité, Guinée Bissau sax am na ci responsabilité. Bu ñu seetaan Mali ba gaa yi niiwal ko doole, ndax bu ñu xasee daaneel Mali ba samp fa moom, noppi ngeen am jàmm ci seen ak dund. Xaw ma dana ma fi fekk, xaw ma dana fekk ma jóge fi, waaye su ma fi jógee itam di ngeen ne sax gi waxoon na ko. 7 at maa ngi jàmbaat yooyu di ko dugal, di leen wax ne am na nit ñoo xam ne samp nañu ay cellule ci biir Mali, samp nañ ko Mauritanie, samp nañ ko Sénégal, samp nañ ko Guinée Sékou Touré, fu nekk lañ ko samp, bëgg ko jaar ci ethnique ak religion ngir bëgg a samp seen nguur. Waaye lay seen itte mooy Afrique, seen Afrique la. Comme ni nga xamee ne noonu la banu Israël wax ne minal min niil ilal furaat asi udoduk ya Israël. Am nañu ko gëm te waxuñu ko, waaye ñu ngi koy jëfi. Ñu daal di wëlbatiku léegi nag dem ak yéen ci Burkina Faso. Bi loolu jàllee, ñu dellu ak yéen nag ci Ibrahim Traoré, nga xam ne daanaka 34 ans day door di mat, muy président bi jiite par intérim dëkk bi ñuy wax Burkina Faso. Maanaam Burkina Faso, espagnol yi la xawma portugais yi ñoo ci yokk seen R bi, waaye ab L moo fa nekkoon, muy Burkina Faso. Bu fekkente ni pul wala pulaar am nañu dëkk bu ñu mën a adressé seen bopp, moo di Burkina Faso, ndax ca ña fa jiitu lañ bokk, wax dëgg Yàlla. Waaye nag tubaab bi ñoo soppi, wala boog tubaab bi espagnol yi ñoo soppi Burkina Faso def ko Burkina Faso, waaye Burkina Faso la. Waaye nag nañ ko tuddee woon ca jamono ju njëkk moo di Fuuta. Fuuta lañ ko tuddee woon. Xam ngeen ne wax naa leen ne naarul Fuuti yi moom ma ngi ca Yaman.
Maam Fuuta mi nga xam ne mooy maami al pulaar yi te xaam doomi noo in jur ko, foofa la dëkkoon. Maam Misre Yaama moo dëkkoon Égypte. Xëy na nag dinaa ci yokk mel ni sax Moussa Ka, waaye li may wax nii moom du ab xar-xarab doj la, dara mënu koo dajji. Moo tax loolu laa gëm, gëmuma leneen. Alxuraan nag bokkut ak histoire. Alxuraan moom ci àll la jóge, dañ ko bind. Histoire nag ku nekk ak la la doy, ndax kenn fekkewul. Waaye Fuuta googu te nekkoon ca Yaman ak Fuuta gi nga xam ne moom lañ doon wax Fuutal Oliya wala Fultal Oliya, waaye Fuutal Oliya la, mu di Haute Volta, vol jooju Fuuta la. Waaye nag ña fa jëkkoon a dëkk ñu ngi ko tuddee woon Burkina Faso. Kon Burkina Faso ngeen gën ko xam léegi ci Burkina Faso. Xam ngeen ne dafa am benn soldat bu tudd Ibrahim Traoré boo xam ne moo fa nekk comme seen président intérim, boo xam ne dafa sol dallu ka fa njëkkoon a nekk, mu di capitaine Thomas Sankara. Thomas Sankara, Thomas Sankara santul Sankara, Sangare la sant. Xam naa ne ba muy sotti solo xulli la ca cosaan. Tubaab yaa yàq nag sant wa ne ko Sankara, waaye Thomas Sangare la sant. Thomas Sankara moo njëkk a sol dàllam bëgg a génne Pultal Uliya googu ci gute gi mu nekk. Tubaab yi di fa reñe comme ni ñuy reñee Sénégal ak feneen. Tubaab yi di def ay pexe ba sàkkal ko pexe, waaye bañ defee pexe ba sàkkal ko pexe itam, kam àndaloon di fexe moom la ñu fexeel ba kooka fexeel ko mu jóge fii. Mu di Blaise Compaoré. Man dama ko wax Blaise Compaoré, Blaise Compaoré laa koy wax, ndax ñoom ñaar ay xarit lañu woon, ñoom ñaar ñoo bokkoon soldaar ga, ñoom ñaar ñoo bokkoon def coup d'état ba, ñoo ñaar ñoo taxawaloon état ba. Waaye nag Compaoré moo mujj daal di wor ka nga xam ne moo di ki ñuy wax Thomas Sankara, daal di koy wor. Kon Blaise Compaoré moo wor Thomas Sankara, rey ko, jël nguur ga delloo ko ci loxoy tubaab yi. Bañ ko jëlee ci moom itam ci giru Kabore la dem, waaye booba itam tubaab yi dañ ko yóbbu ko Côte d'Ivoire, teg ko fa ca wet ga di nekk ci pexe pour bëgg ko delloosi. Nguur gi di jokk jëlaatoo coup d'état yi mel ni bu ma la ko misaalati ba si ci Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré moomu yaakaar naa am na xarit boo xam ne ñoo bokkoon école, ñoo bokkoon ca quartier ga tamit, Souleymane la tudd. Waaye Souleymane moomu daa mel ni Kaboré la sant, comme ka njëkkoon a jiite réew ma lu jiitu Sankara, lu jiitu Traoré. Léegi nag Ibrahim Traoré daa taxaw ci sol dallu Thomas Sankara ngir Burkina Faso moom boppam. Waaye kat boobu ak léegi Ibrahima am na fi 10 coup d'état ak juróom yu échappé, yu rëcc, ba ci bu mu jëm bii nga xam ne Souleymane ko doon jimal, te Souleymane mi ngi mel ni Blaise Compaoré ci moom, mu rëcc.
Ils ne peuvent pas arrêter une révolution. Traoré n'est pas seulement un président, il est la promesse d'une Afrique debout. Aujourd'hui, Ibrahim Traoré est l'un des présidents les plus menacés au monde. Mais pas parce qu'il est méchant ou injuste. Non, il est ciblé parce qu'il a osé croire en son peuple. Des grandes villes comme Washington jusqu'à Paris, beaucoup de puissants aimeraient bien le voir tomber. Même chez lui, au Burkina Faso, certains anciens politiciens et quelques traîtres cachés complotent dans l'ombre. Et ce
Waaw, dégg ngeen li waa ji wax, nee na ab coup d'état mën naa effacer benn nit, waaye ab révolution coup d'état du ko effacer. Ah, Ibrahim Traoré mooy président bi gën a bu ñu gën a menacé ci àddina bi.
Di ko jiimal jamono ju nekk ngir jële ko fi. Nga xam ne la ko dalee France ak Amérique ak Occident bi yëpp dañoo ànd ci bëgg ko fee jëlee, ak lenn ci ay traître yoo xam ne ay workat yoo xam ne mi ngi àndoon ak ñoom ci bi muy sampu état bu beesam bi, ak itam ay boignard politiciens yoo xam ne yii ay dinosaure politique yoo xam ne tappale ak sàcc ak dajale alal dong lañ nekkoon ci Burkina Faso, te bëgg a dellu si waat ci seen tappale ak seen càcc ga nekkoon, ànd ak tubaab bi lëkkaloo di séddoo li nga xam ne moo di wërsëgu Burkina Faso wi, waa Burkina yi toog di wowal ay garab. Ñooñu ñëpp ñoo bokk ngembu àndandoo ci bokk fi jëlee.
Certains chefs africains aussi voient Traoré comme un problème. Pourquoi? Parce qu'il bouscule l'ordre habituel. Il refuse de laisser des étrangers dicter ce que son pays doit faire. Traoré veut que le Burkina Faso appartienne vraiment aux Burkinabés.
Yemuñu ci, am na sax ay président traître yi, màggati xubi daas yoo xam ne ay màggati ñànguur lañu, yoo xam ne ñu ngi ci biir Afrique. Li nga xam ne moom la Traoré di doxal neexu leen, ndax loolu arrangé wu leen. Ndax lan la Traoré di doxal? Traoré dafa bëgg a wax ne Burkina Faso pour Burkinabé yi ñoo ko moom, alali Burkinabé yi nag ñoo ko war a séddoo. Suñu jinax yi dëkk, suñu musi dëkk mën na ko, waaye duñu kompolo tubaab yi di séddoo alali réew mi, population bi nekk ci walakaana. Loolu nag dinosaure politique yi africain yi jiite ay réew ci biir Afrique, te loola di seen jëfandikukaay, loola di seen xelaat, ñu bëgg a dëkk ca loola di dajale wërsëgu Afrique di ko séddoo tubaab yi, africain yi nekk di wooli garab ak a galéré. Ñoom ñooñu ay donte ay président de la République la ñuy, loola arrangé wu leen, comme ay franco fou nii, ni ma leen di les franco fou, les franco fou laa leen di mën a tuddee, ndax ay dof lañu. Laa tax ay dof lañu mooy tubaab, tubaab bu daa tax te doon tubaab, bàyyi saw làkk dem ci làkku keneen nit taxul nga bokk ca woowa askan, te Yàlla ba ñu séddale làkk yi, réew mu nekk ak làkk yañ ko jox. Les franco fou ak ñu demee ni ñoom, nga xam ne ñoom ufu ci tubaab bi rek, takk karawaat ñoo di ko ba ca suuf, di rouler ay croix L C croix K R R R, rouler ay R comme ni ko gone yi waxee. Ñoom bëgguñoo gis waa ji, bëgguñu ko dégg, te ànd nañ ci ñu effacé waa ji mu jóge fi dox ko kay toog.
Étrangers dicter ce que son pays doit faire. Traoré veut que le Burkina Faso appartienne vraiment aux Burkinabés. C'est tout. Et pour ça, beaucoup veulent l'éliminer. Mais il ne se laisse pas faire. Au lieu de se cacher, il construit autour de lui une protection encore plus solide. Il sait que la
Ñooñu nga xam ne ñoom liñ bëgg mooy li wërsëgu Afrique, ñoom ñuy jiite Afrique séddoo ko ak tubaab bi, xeetu Afrique toog ak loxoy neen. Ñoom itam bëgguñu li nga xam ne moom la Ibrahim Traoré di def. Ba tax na la ñuy ngéejoo ko siiwu mooy Ibrahim Traoré ñoo lay ko digg bëccëg, comme niñ defoon Thomas Sankara wala Thomas Sankara, su ko defee keneen dootu ko defati ci biir Afrique. Ibrahima nag bëggul loolu. Ibrahima moom boppam, ànd ko askanam, yor alali réewam, jariñoo ko mook waa réewam, loolu la bëgg, te gaa yi bëgguñu loolu. Ba loolu tax na nag coup d'état yi bari na lool. Defal nañ ko coup d'état lu tolloo ak 55 yoon, Yàlla musal ko ci. Ndax moom dafa def ni Saddam Hussein dugg cam réewam tëdd na pat ca paleem, defu ko. Saddam sax defutoon noonu, daa génn loo dem réewam, waaye mu ngi doon wër ci biir réew ma. Ibrahima Traoré itam wërale na ci côtéem ñoo xam ne wóolu na leen, ñooñee mu wóolu ñu assurer ko sécurité am, waaye nag day déplacé ci réew ma, di dugg di génn, di xam la xew, di def lu nekk daal ma nga ca. Waaw, ma nga ca lu ne, ma nga ca marchand ambulant ya, ma nga ca ña amul ay kër di fanaan mbedd, ña yelwaan di dundee, maanaam lu bari daal ma nga ca. Waaw, lu bari ma nga ca. Loolee mu nekk nag, ña ca am intérêt ñoom duñ mën a déggoo ak moom. Ma jox leen ci nag mel ni misaal fii ci Sénégal. Ousmane Sonko daa bëgg yelwaan ak torox génn ci réew mi, ñëpp nekk ci seen teraanga, rawatina gone ndaw yi. Waaye fi mu nekk nii Ña nga xam ne yalwaan mi seen intérêt ngi ci, ñoo ngi tàmbalee jafal nag ab guerre, daas seeni làmmiñ di taltali di wax, te waxuñu ngir tus, dara taxul leen di wax, lu may seen intérêt bopp la ñuy wax, donte seen intérêt yooyu ngaañi ñeneen da ciy ne, waaye gaañ mag sax moo gën gaañ gone, ndax mag xam na moytu te bu woppee faju, gone nag du xam moytu te bu woppee du faju. Magum jëmm mu mbuuf ci kaw ay gone nag ne sama wërsëg ci ñoom laa ko aj, daal di koy tuddee diine, loolu teguwut fenn. Moo bëgg amam réew di yëkkati sa askan, bëgg ko solal mbubbam diine ñooyem. Rébellion yi ay façon lañ, dafa am ñoo xam ne ay fetal lañu yor, nekk ci àll bi xeex tuddee diine ji, tudde seen bopp diine, te dara taxut leen a jóg lu mooy seen intérêt. Am ñoo xam ne ay course lañu yor ak i xalima ki daal di xaatim, du bëgg a dajale ay gone jaare ci damay jàngale diine pour di exploiter àddina bi ngir seen intérêt. Du jàll nag, dafa munte jàll. Am na nag ñoo xam ne dañu yaakaar ne affaire yi ay kaf-kafaan la nii rek ak i nii, waaye tuuti ngeen ci mën a daaneel état boo xam ne dafa bëgg a avancer ak population. Ndaxte li tax ngeen tuuti ci mooy fa ñu daan fañ toll woon ñun ba ñuy naan suñuy xel di ñu yóbbu ci ay fuy faya, passé nañu ko. Léegi moom jub ak jub ak jubbanti la ñu wootee, waaye koo xam ne naxee la tax a jóg, booy boo nga fab see bagage. Mënu leen noo indil nag alxuraan ak i làmmiñ yu neex ba tax ñu ànd ci torox tey sunuy doom ci kaw njàngaleem diine, mënut a nekk. Africain yi, yeewu leen, teg leen seen mbir ci yoon, jël leen seeni responsabilité te bàyyi daw responsabilité. Ku ci juruti sa doom yore ko, boo bëggee mu jàngal, mu jàng, fayal ko, jàngalekat bi nekk ci teraanga, doom bi nekk ci jàmm. Ñu bàyyi caaxaan li ñu wax yëpp ay tappale kese la. Réew mu nekk nag ak la ko ëpp, waaye réew mu nekk ak la koy diagnostiqué, waaye réew mu nekk ak la koy faj. Bu kenn wax di wax di wax di wax di wax ba détourné leen ci jublu gi ngeen jublu ci avancé Sénégal, te moom poosam la bëgg a avancé ci kaw arrière ay gone ak di leen exploité. Noonu la mel fii ci Sénégal. Burkina Faso loolu amu fa. Xam nga Burkina Faso lan moo fa am? Burkina Faso ay màggati xubbi daasi politiciens ñoo fa am ak subordonnement yoo xam ne ay siirumaan lañu, yu bëgg a ànd ak tubaab bi te yéene ñu Burkina Faso jàmm, bëgg a séddoog tubaab bi alal ja ca réew ma. Burkina Faso nekk di torox te Ibrahima Traoré d'accord ca loola. Yeewu leen ba yeewu jëriñ, te bu leen nag ba yeewu niroog ay nelaw. Baye Moussa Baye Mbaye Jaxate moo ko wax. Burkina loolu moo fa nekk. Doon nañ ko jiima coup d'état nag ci gàttal, Yàlla musal na ko ci coup d'état ba. Ka ko doon coup d'état ab xaritam la, Souleymane la tudd, defe naa ne Kaboré la sant, ñoo bokk école, ñoo bokk commencé comme kële. Léegi nag dagg nañ loxol France sànni ca àll ba, ndax commando yi nekk Russie yónnee na fa ay commando yoo xam ne nee na leen dama leen di jox satellite boo xam ne moom ngeen di sarki surveiller Burkina Faso, ngeen assuré ma sécurité wu Ibrahima Traoré, ndax tubaab yi ak américain yi liñ bëgg mooy daaneel ko, te dara taxul lu dul bëgg wërsëgu Burkina Faso dellu ci seeni loxo. Yeewu leen, bu leen nelaw, yeewu leen. Muy Sénégal, muy Mali, muy Mauritanie, muy Burkina Faso, muy Guinée, muy Guinée Bissau, ba ca Sierra Leone, ñëpp laa ci boole. Nañu xàjji ñi nga xam ne dañoo bëgg a xàjjeeku féetewoo njariñal àddina bi, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a xàjjeeku tuddool seen bopp diine ngir bëgg a ilif suuf ci seenu askan, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a kaalawu yor seeni kurus ak seeni xalima ne ñoom ci gone yi tuuti yu matul 15 at wàcc jëm suuf dem ci 6 at ak 7 at ci la ñuy réglé seeni code. Loolu munta nekk, nañ seeti weneen war woowu doxul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.